Feeling Dakar dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Li ci gën a fës nag bokk na ci kii di Guy Marius Sagna, collecte bi nga xamante ni nii ci réseaux sociaux bi rek daal nañ ko ci lancé. Ci noonee tamit dinañ wax tamit ci ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne ak article bi nga xamante ni daal di woon na koy publier semaine bi ñu génn. Dinañ wax tamit ci ki nga xamante ni moo di Déthié Fall mi nga xamante ni nii daal dina jóge ci parti bi di Réew Mi, daal di créer parti boppam. Waaye nag nañ wax ci Moustapha Niass mi nga xamante ni nii moom moo jiite Assemblée nationale, mi nga xamante ni dañoo daal di waxoon rek dafa daal di feebar. Waaye tamit dinañ jël benn actualité boo xamante ni nii ci biti réew la, ci Afrique la, Guinée ak président Alpha Condé mi nga xamante ni nii dafa daal di yëkkati ay kàddu di wax rek ni que complot yëpp Dakar fii lañ koy defee. Waaye tamit nag dinañ wax ci sport, lamb ak ki nga xamante ni moom moo di Lac de Guiers numéro 2 ak ni muy waajalee combat boobu ak ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène. Internetu Feeling Dakar, lii moo gën a fës ci bopp xibaar yi, dañuy ñëw ci faram-fàcce gi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum internetu Feeling Dakar, daleen ak jàmm. Comme ni ma leen ko waxee woon ca njëlbéenu xibaar yi, dañ koy dooree nag ak activiste bi di Guy Marius Sagna. Moom nag fii ci Sénégal dafa daal di am ay internet yoo xamante ni nii dañoo daal di lancé benn campagne bi nga xamante ni nii daal dina commencé niki samedi 27 mars. Loolee nag ngir utal ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna benn oto. Ci noonee nag ci 12 waxtu daan nañu mobiliser lu toll ci 6 millions de francs CFA. Loolee nag ngir utal oto ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna. Ba tax na ci li nga xamante ni moo ñeel combat bi nga xamante ni Guy Marius Sagna mu ngi koy def jëmale ko ci ndaw réew mi, di kaas li nga xamante ni moom moo di ay droit yoo xamante ni nii sénégalais yi ñoom la koy xeexal. Yoon la nag ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna mu daal di am li nga xamante ni moo di oto. Ci noonee nag la ñu daal di commencé li nga xamante ni moom moo di collecte boobee. Ci noonee sax ay internautes yi dañoo daal di décider rek mobiliser li nga xamante ni moom moo di benn somme bu takku ngir utal ko li nga xamante ni moom moo di oto, ci loo xamante ni nag somme boobee mu ngi toll ci 9 millions. Waaye nag daan nañu jot daal di collecté li nga xamante ni moom moo di 6 millions. Ci noonee kàddu ñu yëkkati rek moom moo di Guy Marius Sagna nekk na koo xamante ni nii c'est un digne fils du Sénégal, moom mi nga xamante ni nii du hésiter daal di jël bakkanam tayle ko ngir Sénégal. Kon nag moom mérité na sax lu ëpp oto. Bu ñu jógee foofu dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moo di Moustapha Niass mi nga xamante ni nii moom moo yore Assemblée nationale. Moom Moustapha Niass nag, gannaaw ba nga xamante ni dañoo daal di waxoon rek ni que moom moomee dafa daal di feebar, ci noonu sax ñu daal di transformé feebar boobee ni que moom Moustapha Niass dafa daal niñ ko daal di atteindre mystiquement. Waaye nag mel na ni moom Moustapha Niass moomee daal dina weddi loolee ba mu set. Weddi gi mu ko weddi nag du kàddu yu mu yëkkati, waaye nag ay jëf la. Ndax nag kii di Moustapha Niass, bu ñu sukkandikoo ci benn proche bu nga xamante ni daal na koy jege rek, lu mu daal di wax rek moom moo di Moustapha Niass daal dina delluwaat ci ay activités am foofee ca Assemblée nationale. Ba tax na sax tey la gën a nekk en forme, tey la ko nit ñi gën a soxla, ndax nag foofee daal dina fay recevoir ay nit ñu bëri. Kon nag ci li nga xamante ni moo ñeeloon xibaar boobee ni que Moustapha Niass dafa daal di feebar ba ñu hospitalisé ko ci benn hôpital fii ci dëkk bi, loolee nag mel na ni dara amu ci. Bu ñu noppee ci loolu nag dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moo di Madiambal Diagne mi nga xamante ni nii article bu mu génne woon ni ki lundi bu ñu génn rek daal di woon def li nga xamante ni moo di polémique. Ba tax na sax kàddu yooyee nga xamante ni nii correct sax daal dina koy condamné. Moom nag ki nga xamante ni moo di Madiambal Diagne nee na carrément du excusé wu, ndax nag moom gannaaw ba nga xamante ni daal di woon nañ koy invité ci émission bi di Grand Jury foofee ca RFM ni ki démb, moom nag daal dina joxe quelques kàddu rek ci li nga xamante ni moom moo di article bi mu bindoon. Ba tax na nag kàddu yi nga xamante ni nii Moom la Madiambal Diagne daal di yëkkati rek, moom moo di ñi nga xamante ni ñoom la article boobu daal di choqué rek, moom moo di ñoom nuñ ko liiree moom moo baaxul. Wala nag loolee nga bëgg a gis. Ba tax na nag ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo am xel, ñoom ñooñee nag daal dinañu comprendre li nga xamante ni nii moom moo di sens bi ma bëggoon waxee. Waaye nag loolee nag nekkul ngir saaga qui que ce soit, ndax nag daal dina wax rek ni que fii ci Sénégal yomb na lool nga yeewu jàkkaarloog sa ordinateur daal di saaga ku la neex wala daal di insulter wala daal di def la la neex. Ci noonee sax moom daal dina xam rek ni que ci benn base boo xamante ni nii mën nañ koo tuddee noonu, muy benn commentaire boo xamante ni nii beneen commentaire lay jur. Mu nekk nag ay kàddu yoo nga xamante ni nii nit ñi dañ koy daal di échangeante. Waaye tamit nag moom Madiambal nee na kàddu yi nga xamante ni nii daan na koy bind ci article boobee nekkul loo xamante ni nii wax na mën a créer polémique, ndax nag daf koy daal di waxee ci sens bu positif et que moom sax borom xel yi lay waxal, ndax nag nit ñi dañoo war a jël seen temps comprendre li nga xamante ni moo di kàddu yi Madiambal daal di bind ci boppam. Ba tax na nag kii di Madiambal moom nag daal dina condamné ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo am ak moom ay problème personnel, ndax nag nee na ñooñee nga xamante ni tey jii ñoom ñi ngi woon ni ci Le Quotidien, ñooñee nga xamante ni dañ leen dàq pour ay raisons yoo xamante ni nii ñëpp xam nañ ko. Looloo waral ñu daal di mere kii di Madiambal. Su ko defee rek bu génnee ay article rek ñu commencé di ko xas ak di ko ŋàññ ak di jël kàddu yi nga xamante ni nii daal di na koy bind rek ñu daal di koy jéem a déformer. Waaye nag moom loolee yoonam nekku ci. Bu ñu noppee ci loolu, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Déthié Fall mi nga xamante ni nii mu ngi woon ci parti Réew mi bu Idrissa Seck. Moom nag démb dafa daal di amaloon ab meeting bu rëy boo xamante ni nii daal di woon na fay dajale opposant yépp. Daanaka gisoon nañ képp koo xamante ni nii ci kujje politique bi nga faree rek daal di woon na fay teew. Ñii daal di woon nañu yónnee ab délégation, ku ci mel ni Maître Abdoulaye Wade bu PDS ak Karim Wade, ñoom ñooñee ñëpp daal di woon nañ yónnee délégation. Le président Ousmane Sonko moom daal di woon teew en personne, le président Bougane Gueye Dany moom aussi daal di woon teew en personne, kii di Malick Gakou, Thierno Bocoum, ñoom ñooñee ñëpp daal di woon nañu teew ngir soutenir ki nga xamante ni moom moo di Déthié Fall ak mouvement politique bu bees bi nga xamante ni nii daal dina koy créer, muy PRP, Parti républicain pour le progrès, diisoo ak askan wi. Moom la nag ki nga xamante ni moom moo di Déthié Fall daal di créer. Dañuy dem ba Guinée nag wax ci le président Alpha Condé mi nga xamante ni nii ci benn visite agricole ba nga xamante ni nii daal di woon na koy def ci benn dëkk. Moom nag daal dina yëkkati ay kàddu. Ci kàddu yi mu yëkkati rek bokk na si Yàlla buur bu màgg la. Ba tax na nag am na ci ñoo xamante ni nii daal di woon nañu wax rek ni que Guinée dafay daal di tàkk, waaye nag loolee dara amu ci. Tey jii nii sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon wax loolee, ñoom la ñu gis seen dëkk tey jii di tàkk ak am ay blessé ak i mort. Ñoom nag xamoon nañ ni bu baax a baax ni que loolee Yàlla àndu si. Ba tax na sax moom daal dina wax rek ni que moom ci jëmmi boppam en personne amul benn problème ak qui que ce soit, waaye nag moom du nangu sax benn opposant wala ku ci ku mënti doon rek muy ñëw Guinée di xas moroomam wala di yëkkati ay kàddu yu ñagas ci moroomam. Ba tax na sax moom daal dina xamle rek ni que complot yëpp Dakar fii lay xewee. Moom nag Alpha Condé loolu la daal di wax. Mu nekk nag ay kàddu yoo xamante ne nii bëriwul ñu ko rafetlu. Moom moomee nag daal dina koy kàddu yooyu nag mu daal di koy wax ci journal bi di Le Jeune Afrique. Dañuy wax nag ci li nga xamante ni moom moo di màggal bu Daaru Muxti. Tey jii la woon nag, waaye nag dañoo daal di am nouvelle bu nakari, ndax nag ki nga xamante ni moom moo di woykat bi, woykat cantaakon bi di Tawfekh Mbaye, moom nag dafa daal di def ab accident gannaaw ba mu doon dem fi nga xamante ni moo di ca màggal boobee.
Foofee ca Daaru Muxti noonee nag la àndoon ak ay frère am. Ci noonee la daal di defee li nga xamante ni moom moo di accident, moom ak ay frère am. Waaye nag loolee lañ ci daal di am ba tax na nag ay information yoo xamante ni dinañ ko ci amaat rek, dinañ leen ko andilaat ci yeneen i jotaayu xibaar. Lu mu ci mënti doon rek, ñu leen di ñaanal ñoom ñooñee ñu daal di mucc ak jàmm. Dañuy wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di El Hadji Ndiaye, nekk PDG bu 2STV. Moom nag ci benn plateau bi nga xamante ni daal di woon nañ koy jagleel hommage à Thione Ballago Seck. Moom nag daal na ci profité waale wax ci li nga xamante ni moom moo ñeel manifestation yeeg li ni mel. Ba tax na sax moom kii di El Hadj Ndiaye daal dina contredire li nga xamante ni moo di ay ministre yu Macky Sall, ndax nag daal dina wax rek ni que am na ay ndaw yoo xamante ni ñoom ci moom la ñu nekk, daal dinañu participer ci li nga xamante ni moom moo di manifestation yooyee. Ba tax na nag dañ leen daal di dëgtal rek benn extrait bu ndaw ci kàddu yi nga xamante ni nii moom El Hadj Ndiaye daal dina koy yëkkati.
Les cars qu'ils avaient amenés à la Coupe du Monde, le OB24, c'est nous qui l'avons racheté.
Ah, racheté, ouais.
Pour rien. On l'a ramené ici. Nit ñi dee xiif. Les gens n'ont pas de quoi manger. J'ai appris avant cette histoire-là de Les événements qui sont passés.
Les événements, là. Passés.
Il y a des gens qui vont aller dans des boutiques pour avoir la pâte dentifrice. Le boutiquier, il a un tube. Da ngay indi sa perméable wala nga indi sa mbuus bu ndaw. Mu sotti la ci 25 francs, nga dem brosser wu les dents. Ça, on l'a jamais vécu au Sénégal. On n'a jamais vécu ça au Sénégal. Et ça, je l'ai vu. C'est pour cela que les gens sont devenus fous.
Fou, fou.
Ce matin, en venant ici, à côté de ma force là, j'ai vu quelqu'un solul yére, solul dara. Devenu fou. C'est la drogue, c'est l'anxiété. Ni ko yaayam juree laa ko fekk. Nit ñi di ko jéem a jàpp. Je suis allé au port, j'ai acheté deux tenues, un pantalon, wut buum, wut kii pour ñu solal ko. Je suis allé voir les sapeurs-pompiers. Xam nga lan la wax? Mu ne sama jabar la ñu nangu parce que amatuma, ñu jox ko keneen. Billahi, lii la wax. Mu ne sama jabar la ñu nangu jox ko keneen parce que awma. Mu fitteeku, mu daw dem. Il a disparu, il est parti.
Il est parti. Xoolal loolu.
Et donc, chaque jour que Dieu fait, tu vois des gosses dans la rue, tu vois des gosses de 10 ans, 15 ans qui sont abandonnés. Les gens qui viennent ici di yelwaan, jógee dans des villages où je ne veux pas citer, sama mbokk yi ñëw Ay xale yu tuuti.
Parce qu'ils n'ont plus rien là-bas.
Les marabouts leur disent: bon, écoutez, dañu leen di jàngal alxuraan, mais il leur faut 200 francs ou 500 francs parce que sinon ñemewuñu ñibbi ci sëriñ bi parce que ils ne vont pas verser.
Verser.
Ces marabouts-là, on devrait les mettre en prison. Ça, c'est la première des choses. Et la plupart des gens aujourd'hui qui sont dans la rue, qui ont manifesté, ils s'en foutent éperdument des problèmes de l'État, encore moins des problèmes de Sonko et des problèmes de ceci et de cela. Il faut que les gens, il faut que nit ñi yeewu, wax nit ñi dëgg.
Dañuy wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Baye Eli mi nga xamante ni nii moom nag ata ngi nii dafa daal di feebar, daal di amee li nga xamante ni moom moo di AVC. Ba tax na nag moom Habib Diop mi nga xamante ni nii ñu ngi ko gën a xamee ci turu Baye Eli, moom nag gannaaw ba nga xamante ni nii moom ab artiste comédien la, moom nag ci benn entretien boo xamante ni nii daal di woon na koy jagleel ñii di waa L'Observateur, moom nag Baye Eli daal dina ñëwaat ci feebaram. Moom tamit daal dina wax rek ni que mu ngi respecté li nga xamante ni moom moo di ay rendez-vous am, daal di respecté aussi li nga xamante ni moo di ay séance de massage yu muy am. Ba tax na nag moom moomee gannaaw ba nga xamante ni nii atum yàllaa ngi nii mu ngi toog fi nga xamante ni moo di ci lalam, mënul dem, mënul dikk. Waaye nag moom loolee mu ngi koy sante yàlla, ndax nag àdduna moom moo ni mel, ndax nag àdduna dafa daal di ànd ak ay jafe-jafe. Ci noonee sax moom Baye Eli daal dina xamlewaat rek ni que Ay activité professionnelle am, loolu yëpp dafa daal di dakk. Moom nag ci li nga xamante ni loolu la doon yëngatu muy comédie bi, ci la doon am lu muy suturloo ak loo xamante ni si lay jox njabootam. Waaye nag ba mu toogee ba tey loolee amatu si dara. Ba tax na sax moom daal dina xam ne rek ni que moom bégal bi nga xamante ni doon na ko bégal sénégalais yi, moom gis na rek ni que ñoom ñooñee delloowuñu ko li nga xamante ni moom la leen joxoon. Ba tax na nag kii nga xamante ni moo di Baye Eli daal dina xamle rek ni que gannaaw première dame di Marème Faye Sall ak ki nga xamante ni moo di Ngone Ndour ak Sën Sène mi nga xamante ni ñoom ñoo doon joué ndoo li nga xamante ni moo di Baye Eli, ak ki nga xamante ni moom moo di ministre bu culture ak ki nga xamante ni moo di ministre bu yor wàllum wér-gu-yaram. Waaye nag benn organisation boo xamante ne ni mu ngi basé wu foofee ca Allemagne, moom nag gannaaw ñooñee amul kenn koo xamante ni nii daal dina koy jàppale ci li nga xamante ni moom moo di feebaram bile. Ndax nag moom dafay daal di soxla ndimbal, ndax nag li nga xamante ni moom moo di rendez-vous yeeg li ni mel loolee dafa daal di cher lool. Ba tax na nag Baye Eli moomee ñu koy ñaanal rek Yàlla taneel ko ak jàmm. Ba tax na nag dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Cissé Lo. Moom nag ci li nga xamante ni moo ñeel génnum àdduna Thione Ballago Seck, moom nag Moustapha Cissé Lo ni ki démb ci dimanche bi rek, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'As, moom nag Moustapha Cissé Lo daal di woon na dem fi nga xamante ni moo di ca kër Wally Ballago Seck ngir daal di koy jaale papam ji nga xamante ni nii daal dina génn àdduna ni ki le 14 mars 2021 bi ñu génn. Ci noonee nag moom Moustapha Cissé Lo daal dina ñëwaat ci relation yi nga xamante ni nii daal dina koy am ak ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck mi nga xamante ni nii doomam la ko jàppee. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ba tey ci yéenekaay bi di L'As rek, daal dina wax rek ni que moom Moustapha Cissé Lo daal di woon ànd ak délégation boo xamante ne ni daal di woon ndaw lool. Ba tax na sax seen waxtaan boobee daal di woon na nekk waxtaan boo xamante ni ni bëri woon na émotion. Waaye nag moom Moustapha Cissé Lo daal di woon jël njaalam rek daal di ko jébbal Wally Ballago Seck ak képp koo xamante ni ni daal dina bokk ci famille Ramdam. Ba tey ci li nga xamante ni moom moo ñeel Thione Ballago Seck, ki nga xamante ni moom moo di Assane Diouf tamit moom aussi daal di woon yëkkati ay kàddu di wax rek ni que kii di Wally Seck ak li ni mel ñoom ñooñee ñoom ñoo ko war a jaale Papa Thione. Ba tax na sax dañuy daal di teewlu boobule vidéo.
Man la ñu war a jaale Thione Seck, man mi nekkoon ci kaso bi.
Ndeysaan, waaw.
Mu nekk sama grand.
Waaw.
Ma yàgg di ko bëgg.
Ndeysaan.
Te dégg nga li muy way, jamono soppeeku na.
Waaw.
Jamono rek moo ñu tax a taxaw moom.
Waaw, mais yow jaale joogoo sa jaale goo sa doom.
Kooku moom.
Da nga ko war a jaale ji Wally.
Moo may jaale si.
Ah, moo la war a jaale.
Wally moo may jaale si.
Bougane nag.
Bougane moo may jaale si.
Ah non, dem fa rek yow tamit nag gaayen. Dem fa rek.
Li ma la Bougane moo may jaale si, Wally moo may jaale si, Mame Mari Niang moo may jaale si, Momi moo may jaale si, Mouhamed may jaale si, parce que man maa leen gën a bëgg Papa Thione. Déglul way bi, xam nga da ngay déglu way bi, way bi dafa am fu mu daaneele.
Waaw.
Te jamono dafa am fu mu toll tey, déglu.
Waaw.
Sénégalais yaa ngi jooy.
Waaw.
Diwlin, suukar, saaku ceeb bi, meew yi seer na. Sénégalais yaa ngi jooy.
Waa Feeling Dakar, cant ak ngërëm ñeen na leen. Fi lañ ñem ak yéen ci xibaar yi. Ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneeni xibaar.